Dal leen ak jàmm. Syndicalisme hebdo dikk na niki tey ji nag, xibaar yu doy waar la leen indil ak mouvement d'humeur bi nga xamante ni moo nga am foofa ca IPRES nag, la ko lalu yëpp nag ak ñaxtu boobee nag. Yéenekaay bi xëy na koo tàqat ñi. Yéenekaay bi dikkaat na ci kàddu ko Fatou Bintou Yafa nag, moom mi nga xamante ni mooy présidente Réseau national des femmes syndicalistes du Sénégal. La mu bëgg rek mooy fi na ni nag soxna yi nag ñu gën leen a bàyyi xel bu baax a baax ci fa ñuy dogalee di instance de décision yi. Yéenekaay bi xëy na koo tàqat ñi, wax ci leneen ak Forum mondial de l'eau Sénégal bi nga xamante ni moo ko war a daloo. Yéenekaay bi ne si jamono jooju nag Sénégal moo gën a mar ñëpp. Yéenekaay bi xëy na tàqan ñi leneen te moo jëm ci wàllum parrainage bi, acte revendication la ko duppee. Y'en a marre, FRAPP ak yeneen i kuréel naka ni àllarba ji bëgg nañoo amal ab marche. La ñu nangu rek moo di parrainage bi nga xamante ni moom la bugg a teg rek ci élection législative, ndax jàpp nañ ne looleen moom ngir rek segg yenn ci candidat, te loolee nag duñ ko nangu. Wax ci leneen ci biir yéenekaay bi ak ANSD wax hausse ak jëm ci 1,7 % ci prix yi nga xamante ni moom la ñu exporté, relevé na ci en janvier bi ñu dal dee génn. Yéenekaay bi dikkaat ci leneen, wax ci condition sociale bi nga xamante ni si xel mu ne su ko nangu. Travailleur de l'autoroute Ila Touba ñoom yëkkat nañ seenu kàddu ne nag fi ñu toll nañuy liggéey lañ bëgg rek ñu seetaat, ndax si jamono ji coono ñoo ko gën a sonn. Ñeneen ñu sonn nag te boo moytu nag dina gis nag ab jafe-jafe seen wàllum liggéey mooy ñuy yëgee rek ci wàllum xontub ganaar, ndax ci jamono ji nag nee na daal boo moytul prix boobu dinañ ko yokk, ndax xont ba na mu yokkee ci jamono ji nag moo leen jaaxal lool, te nag lañ doon jaayee mënatuñ cee gis seen bopp. Loolee tax nag ñoom bëgg a tàggatembel boobu le secteur ci Yàlla. Forum mondial de l'eau ci réewum Sénégal, yéenekaay bi dikkaat na ci leneen li nga xamante ni si moo lalu ci révolte bi nga xamante ni waa IPRES ñoo ngi koy amal. Yéenekaay bi dikkaat rek ci soxna yi nga xamante ni bëgg na nag fi mu ne nii nag ñu dem ci instant décision yi. Yooyu yëpp nag ay xibaar yoo xamante ni yéenekaay bi tàqat ne ko indi ko ci biir ni ki tey jii nag ci xëtam bu njëkk. Daw leen gaaw jënd seen hebdomadaire di syndicalisme nag dikk na, 100 francs rek lay jar, disponible ci mbooleem kiosque.